Jërë ngeen jëf. Parti démocratique sénégalais di parti Abdoulaye Wade bi deewagul. Observateur nañu firnde lange ñooñu PDS yi dox nañu démb, PDS ma ngay dox doxu ñaxtu bu ñu doon amal ngir di jébaane Macky Sall ak nguuram ak ni mu koy doxalee ak it di bëgg ñu bàyyi Karim Wade. Yéenekaay bi nañu waa Parti démocratique sénégalais nee nañu ci seen mobilisation boobee dajale nañu lu mu gàtt gàtt 200 000 doomi aadama jàpp 300 000 doomi aadama. Wuuteeg loolu li waa police wax, ndax Observateur nee nañu bilan bi police joxe ci askan wi teewoon ca marche ba ci manifester googee toll na ci 7000 doomi aadama, wuuteeg loolu ni ko waa Parti démocratique sénégalais waxee. Ba tey yéenekaay bi yemu ci, ndax mi ngi ñuy xamal ne Abdoulaye Wade ca Paris la France ga mu nekk, la mu sant gaayam yi moo di àllarba bu nekk daje leen ci Ndakaaru, wàcc leen ci mbedd yi manifester ngir fitnaal Macky Sall. Journal bi nañu ba marche ba jeexee nag, ba tey Observateur mooy wax, moo di am na jàppante yooyu jot nañu ko faa nemmee ko. La Sénégal moom la mu nemmee ko mooy l'Observateur nemmee ko, moo di lan? Mobilisation gi waa Parti démocratique sénégalais doon wut réussir nañu ko. Populaire moom it xëy ko dëggal, waaye nañu ci Njaga Njaay la ñu ko jaare. Le journal bi bëgg wax foofee moo di nee nañu dañoo dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, gaare fay Njaga Njaay, duy leen indi ci Ndakaaru ngir ñu bokk ci li nga xamante ne ji moo di mobilisation bi ak manifestation gi. Sud Quotidien nañu gars yi Parti démocratique sénégalais lii lañ doon amal, moo di lan? Mobiliser nañu boole ca kit di dénoncer Macky Sall ak ni muy doxalee réew bu Sénégal, Karim Wade mi ñu jàpp ak ñeneen ñi nga xamante ne ji dañu leen a tëj ci fi nga xam ne moo di kaso bi. Le Quotidien nañu yëf yemul foofee, ndax Abdoulaye Wade ca Paris la France dafa jël ab téléphone wax ak gaayam yi, nee na leen àllarba bu nekk wàcc leen ci mbeddi Ndakaaru yi, amal fa seeni manifester ngir Macky Sall xam ne kon yéen a ngi ci kawam. Walfadjri nañu yemul foofee de, ndax it daf ne faaw ngeen wan Macky Sall ne ko li muy def du dëgg du yoon, fitnaan leen ko, bañ leen ba tëdd ca naajo, bu leen nangu Macky Sall ak ni muy doxalee. Grand Place moom xëy dikk ak ñun ci leneen, moo di Parti démocratique sénégalais bi mu yaakaar ne battre na record marche yi. Journal bi nañu ngir 40 minutes lu toll ci 700 milliards kon moom lañ ca dugal. Journal bi moo dikki ak ñun ci noonee. Ba tey Grand Place yamu ca, mi ngi ñuy xamal loo xam ne xew na démb ca manifester PDS gi. Lan la? Yéenekaay bi nañu mbër mii di Boy Naar dañu ko jàppoon yóbbu ko police. Populaire nañu waaye ginnaaw bi libéré nañu ko mu dem yoonam. Lan lañu ko doon jàppee? Yéenekaay bi nañu moo di nee nañu Boy Naar daf doon recruter ay nervi ngir dëkk jàppale gars yi PDS yi ci seen manifestation bi. Moom Boy Naar, mbër mi weddi na ko ci xët mu njëkku Laas, mi ngi fay xam le ne musta recruter benn nervi, ñu koy wax teguñu ko fenn lu dul bëgg a yàq ab deram. Seen tànk ak sama tànk, ñu wutali wàllu tàggat yaram. Stade yéene kaay la ñuy doore. Démb Bayern de Munich la woon ak ñi nga xam ne ñoo di Barça. Tey ji journal bi nañu la ñuy xaar mooy diggante Real ak Dortmund. Loolee demi-finale aller la bu Ligue des Champions. Tous les sports nañu moytoo def na Barça def démb, ndax waa Barça démb gis nañu rouge, feu rouge ci boppam moom la ñu gis. Lionel Messi ak i gaayam démb waa Bayern sonal nañu leen. Waaye sport moom la muy ragal moo di la dal Barça démb dal ñi nga xamante ne ñoo di Real, muy lan li journal bi xëy tuddee syndrome 4 buts à 0. Nañu dem ci wàllu lamb ak sunu lamb, fekki fa kan? Doomi Double Less ji du Triple S de, kii mooy Sa Thiès. Sa Thiès mi war a bëre ak Malick Niang, ma nga fay dànkaaf ak di menacer Malick Niang ci xët mu njëkk journal bi. La mu xam ne moo di nee na dinaa ko daan ci lu matul 2 minutes. Sa Thiès yemul foofee de, xam la ne Malick Niang leer na ko ne man maa ko gën a fort, man maa ko gën a ay. Ba tey ci waxtaan wi nga xam ne moom Sa Thiès séq na ko ak waa sunu lamb, nee na leen lu mu yàgg-yàgg maak moom danañu daje. Te it na leer Malick Niang ne ko ndox du bàyyi yoon. Sama yoon ca fi nga xamante ne ji moo di Grand Place, foofee laa jëm, fekki fa kan? Pape jox ko téléspectateurs yi. Kii mooy Khoudia Mbaye, kii mooy jëwrin gi ñu dénk urbanisme ak habitat. Fecc yu metti yamu feccoon njaxiraat, yéenekaay bi nañu lëm ko jural moo di njiitu réew mi Macky Sall tere na ko fecc. Khoudia Mbaye ko waxal boppam, ndax am na feneen fu mu demoon ñuy teg lu aju ci wàllu pose première pierre 505 000 logements. Yéenekaay bi nañu ba ndaw rabbin ba jollee ñuy xaar Khoudia mu gësamu mu dukkat, la mu wax moo di munuma ko, ndax Macky Sall moo ma fekk conseil des ministres ne ma déggoon naa ne da nga doon yaaba, kon fii doo fi dukkat, du ma fi yaaba, du ma fi ndaw rabbin. Khoudia Mbaye ko wax ci Grand Place.